Waaye pour le moment, jamono bii nekk nii nga xam tiraillement am na ci yenn yi ci diggante boobu noonu, mu profité recevoir ñooñu. Bu fekkente ne am na loolu, kooku la leen niroon te askan kenn du leen kokkali, kenn du kokkali tamit sa kilifa, si patron ak koo xamante ne moo la mag.
Ok, alors mbokk yi, voilà, donc waxtaan wi dafay dox di wéy ak Cheikh Abdou Bara Dolly. Xam naa dinañ laal tuuti économie, parce que projet loi de finance bi 2026 bi soreetul, te wàllu dette cachée bi ba tey mi ngi nekk au cœur de l'actualité. Ban point lañ ci mën a def, sëñ bi, en tant que leader de parti, réew mi di traverser économiquement ay jafe-jafe tey?
Waaw, xam nga li may faral di wax rek tey, Sénégal li muy dund ci ay jafe-jafe lépp mënoo ko génn ci Macky Sall mi jóge ci réew mi. Parce que nag dafa am loo xamante ni il faut nga xool fa mu jaar ak si fam, parce que bi Ablaye Wade di bàyyi réew mi, bàyyiwu ko woon nii. Macky Sall dafa jël réew mi lépp ay bor yoo xamante ni ñun Assemblée nationale xamuñu ko, gisuñu ko, te bokkul ak li ñu ko autorisé woon. Parce que Assemblée nationale, loi de finances initiale bu nekk, bu wootee budget ba pare, daan yow président de la République, comme am nga déficit budgétaire, ñoo la autorisé maanaam 491 milliards, 496 milliards, 400 nangam milliards pour que nga dem lebi ko. Assemblée moo la ko autorisé. Mais bu fekkente ne am nga yeneen yoo xam ne da nga ko lebaat te assemblée autorisé ko, yow yaay responsabilité. Léegi bu fekk état moom moo war a fay, jël ay responsable war a fay, parce que ña koy leb, état mooy garantie. Bu fekkente ni état bi ñoom fayuñu, état mooy fay, loolu day nekk déficit. Loolu moo tax comme dañ ko nëbboon. Léegi ñii bi ñu ñëwee, ñu bëgg a leeral askan wi li nga xam mooy li fi xew, te yoon moo leen ko wax, ndax directeur MOA moo wax ni maanaam alternance bu nekk dañuy def li nga xamante ne mooy audit financier. Def na audit financier, Cour des comptes wax na li nga xamante ni maanaam moom la IGF wax, FMI confirmé na loolu. Kon jàpp naa ne lu Ousmane Sonko waxoon dëgg la. Mooy ñi fi nekkoon dañoo caxat caxate xaalisu réew mi, lépp xaalis boo xamante ni déclaré wuñ ko, askan wi dugg ci ay coono ak ay jafe-jafe, ñu war koo tàmm di ko fay. Loolu moo tax Sénégal jafe-jafe yu ñu nekk nii mën, parce que mënuloo gis tey ci àddina ab régime bu toog toog 2 at amoo financement FMI, ba pare di fay sa salaire, di dund, di fay sa dette yi ak sa dette intérieure ak extérieure. Loolu yaakaar naa ni nguur gi Sénégal yëpp dañ leen war a maas nekk seen gannaaw, ba pare delloo la njukkal, parce que ay jàmbaar lan, parce que àddina bi yëpp ñu si bari ñu ngi leen di xeex. Ñi fi nekkoon yor xaalisu réew mi, jóge ci réew mi, ñu ngi leen di xeex. Lan yoroon ko si ñun kaaw ko seen kër yi. Bëgguñu réew mi avancé. Loolu nag bu fekkente ne am na ñoom ñuy góorgóorlu pour doxal réew mi, képp koo xamante yaa ngi fi, da nga war pour soutenir leen, jàpp leen ci loolu, parce que bu fekkoon du seenu njàmbaar ak seenu jub, kon réew mi ba léegi mi ngi dund ay jafe-jafe. Mais nag Sénégalais yi war nañoo xool, càmbar, jàngat, parce que Ablaye Wade bi muy ñëw, toogul 2 at amul financement FMI. Macky Sall amul, toog nañ toogul lu man 2 at am loolu, ndax France gi mu jëkkoon ne bi mu ñëwee la moom la ko France jàppale. Mais fi may wax yow, Sénégal, France jàppale wu ko, FMI jàppale wu ko, te teewul mi ngi dund, mi ngi fay ay salaire am.
Mais am na lu FMI nar loo xam ne bëgg naa ci am sa xalaat, parce que Ousmane Sonko bañ na ko, te nee na foog ñu resserrer ceinture yi ci 3 at yi ñu jëm. Keroog ci 8 novembre wax na ko, parce que dañu bëgg defar restructuration, te restructuration defe naa ni gënul ci réewum Sénégal.
Baaxul. Moo tax Ousmane Sonko bañ ko, parce que li tax Ousmane Sonko bañ ko mooy xam nañ loolu arrangé wul Sénégal, parce que li ko FMI teg rek doy na sëkk. Ba su bëggee tegaat leneen, mais yaakaar naa souvent Sénégal dañuy dee. Loolu moo tax le président Ousmane Sonko wax ni ne kenn kon takk sa ceinture pour ñu defar réew mi. D'accord naa ci loolu, mais nan ko yaatal, muy immigré yi fi nekk, ñi nga xamante ni tey ñoom mooy fonds commun yi, mooy caisse noire, yooyu yëpp ñu dindi ko pour que maanaam Sénégal mën a gis boppam ci 3 at yi. Bu nee ba 3 at yi jeex, 2029 ñëw, fekk déjà def nañ maanaam plan de redressement bi jaar na yoon, après ñu delluwaat yi fi en norme, parce que loolu mooy li nga xam mooy li war, parce que réew mu nekk ku ko jël ku nekk, jafe-jafe bi day doog a day tàmbali, ndax ni nga koy jëlee, rawat na réew moo xam bi nga ko jël nag, la nga jàppoon ne mooy li am, li nga fekk moo gën a yées foofu na la nga jàppoon yow. Parce que 2018 taxaw na ne réew mi Macky Sall dafay koy lépp ay bor yu bari. Mais ba mu koy wax nekkate bi mu jëlee réew mi à 2024, li mu fekk ci réew mi sax moo gën a ëpp li nga xam moom la jàppoon ne moom mooy li am. Kon jàpp naa ko mel noonu nag, il faut que Sénégalais bàyyi ko xel, xam ni sens la pour réew mi, na ko nit ñi protéger, na ko nit ñi jàppale, na nit ñi féete ak moom, parce que loolu mooy li war. Te tey jii la ko gën a soxla. Mooy patriote yi nga xam ñoo newoon ci ginnaawam te bi muy xeex ak Macky Sall pour intérêt Sénégal ba jëlee ko fi, na ñëpp maasawaat nekkaat ci ginnaaw Ousmane Sonko, parce que tey la ko gën a soxla. Parce que ñi nga xamante ñoom ñooy lobby yi dañoo bari doole, bari alal, te ñu ngi def tout pour que faagaagal ko. Te ñun nag waruñoo seetaan ñu faagaagal procès bi, parce que buñ ko faagaagalee, Sénégal fay doxe yàqu.
Dañuy ñëw ci benn benn Question d'actualité yi jëm ci toile bi, ñu bëgg ci am sa xalaat laataa ñu yëkkati jotaay waxtaan wi. Ki ñuy wax Abdou Nguer, après 7 mois daanaka bàyyi nañ ko, waaye nag opposition bi jàpp ni jaay doole la woon rek ngeen teg ko ci biir prison bi, waaye Yàlla mi dara teewul fi mu ne nii libre na. Cheikh Abdou, lan moo ci sa xalaat?
Waaw, justice moo ko jàpp. Justice moo ko bàyyi. Après amu si commentaire. Nan laay justice lu tax mu jàpp nga tax mu bàyyi ko, mais du Sonko, du man, du keneen. Voilà.
Badara Gadiaga itamit waroon na génn sous bracelet électronique, waaye mel na ni parquet bi opposé wu na.
Waaw, xam nga léegi moom Badara Gadiaga, justice moo ko jàpp. Bi ñu koy jàpp, procureur de la République bi mu ko defee dafa ay accusation jëme ko si moom. Jox ko doyen des juges. Doyen des juges maanaam jël ko def ko mandat de dépôt. Ñu xool ay dossier am, xoolaat ko, bi ñëwaatee maanaam ñu demande liberté provisoire, doyen des juges accepté ko. Procureur refusé, ñu def appel. Mais loolu du fi gan, am na fi ay yoon yoon yoon. Léegi nag bu ñu defee appel, bu nee ba Cour suprême wala leneen suus dogal, ñu xam loolu dogal. Mais fii yoon moo fi dox, parce que le président la ak premier ministre amul kenn ku dugg sa loxo du ko dugal ci mbirum yoon.
Ok.
Voilà.
Farba Ngom itamit ba tey ñu ngi ko maintenir ca pavillon spécial, donte expertise médicale bi am na, def nañ ko, waaye ba tey moom it nangoogul génn. Waaye loolu opposition continue di jàpp ni jaayam doole da cee nekk.
Opposition moom loo def ñu wax, boo deful ñu wax. Ñoom wax lañ féetewoo. Na leen bàyyi ñuy wax. Justice moo fi nekk. Justice bi fi nekk nii moo fi nekkoon jamonoy Macky Sall. Lii li ñuy def ko si néew nga xam ne dañuy bàyyi maanaam justice di dox liggéeyam, bokkul ak jamono yi nga xamante ni maanaam dañ lay wax ni la: demal nga jàpp Cheikh Abdou Bara Dolly mi nekk député, nekk session, nekk këram, nga yóbbu ko instruction te yóbbu ko flagrant délit. Bokkut ak léegi. Léegi gisoo benn député bu ñuy jàpp, amul di lu yóbbu instruction wala demee noonu. Kon fi situation bi am ak justice bi ni muy doxee, nan gën a yaakaar justice bu gën a maanaam am indépendance, ñu mën ko bàyyi muy gën a dox li nga xam moom war, parce que loolu askan wi soxla na. Parce que justice mooy atte si turu askan wi. Jàpp naa ne bu fekkee ne opposition bi taxaw nañ tey, ñi nga xam ñoo fi nekkoon ñu war def reddition de compte, ñu war tàmbali si ñoom, ñu taxaw ni déedéet, parce que tey lii, tey lee, tey lee, pour man loolu jaaruwul, loolu tegul si yoon. Te bu fekkee bàyyi nañ kenn, ñu ne voilà justice bi nangam, bu ñu jàppee kenn ñu ne justice bi nangam. Justice bi moom kan lay am jàmm kon? Voilà.
Ok, alors Cheikh Abdou, dañuy jeexalee jëf ju màgg goo xam ne mu ngi tukkee sa wéyjur Cheikh Mouhamadul Mountakha, ànd kook Aly Ngouille Ndiaye. Ci xibaar ñu ñuy xamal ne MFDC daanaka libéré nañ ki nga xamante ni moom mooy médecin lieutenant bi ñu jàppoon, ña taxaw taxawaay wu am solo ci médiation googu dox ci tànku jàmm, ràññee ci Aly Ngouille Ndiaye ki ko barkeelal te gunge ko ci xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ñu koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu ak mboolem kilifa diine ci réew mi. Waaye lañ ciy jàngee, ñoom MFDC jàpp nañ ne daal bu nu soñoon Aly Ngouille Ndiaye doon médiateur bi nga xamante ni moom mooy dox wàllu waxtaan yeeg yooyu noonu. Waaye foofu tam problème de sécurité bi ak li xew mbirum MFDC, ndax nguur gi mën nañ séntu pour une bonne fois, parce que lii acte bu fort la goo xamante ni mel na ni am na luy progresser, mais ndax mën nañ dem ba séntu ni coowal MFDC bi mu dàkk? Waaye sa njàngat d'abord ci taxawaay Sëñ Mountakha ak Aly Ngouille Ndiaye ci libération médecin colonel bi.
Waaw, xam nga Sëñ Mountakha moom lépp lu mu def lu nekk lu baax la, parce que lu baax la xam. Moom ñëpp ay jaami Yàlla lan. Médiation di wax lu rafet, njëkk bu ko tey tudd ko mujj tey. Aly Ngouille Ndiaye xam naa ko. Bu nee moo jiite médiation bi, waxtaan lu baax la. Waaye tamit moom tamit bëgg nan mu leeral affaire ArcelorMittal bi ak affaire carte d'identité yi nga xamante ni Big Togo indi woon nañ ko ci Sénégal. Yooyu yëpp bëgg na mu leeral ko balaa continuer def ay médiation. Ndax réew mi dafa am loo xamante ni kenn mënu ko fàtt, parce que bul fàtt ni moom nekkoon ministre de l'Intérieur bu Macky Sall. Bari na loo xamante ni bi Macky Sall di ko def fi la nekkoon. Ku mel noonu nag tey ci nguuru président de la République Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, boo bëggee ñëw def loo xamante ni day tax ñu fàtte li fi nekkoon, kooku yaakaar naa su waatee mënul am. En tout cas ñi ngi rafetlu, waaye tamit nañu bàyyi xel ni am na ay dossiers yoo xamante ni war nañ koo leeral mu jëm si affaire ArcelorMittal ak affaire carte d'identité yu Big Togo bi. Voilà.
Ñu tëjee ak Touba ak fi mbir yi toll.
Waaw, Touba moom fi mu toll fa la tolloon, parce que nag wax naa ko.
Ndax changement ak évolution am na ci diggante bi?
Wax naa
Ndax mënuñu la dalal nga dem te waxuñu kaawu Touba.
Wax naa leen ko, wax naa ko état bi, nee naa leen Touba nañ leen gën a jàppale, parce que wàccu nañ ak yéen. Laaj ngeen présidentiel ñu jox leen, laaj ngeen député ñu jox leen. Premier ministre keroog bi mu ñëwee wax na ni sax mënut a fay waa Touba, ndax ni ko waa Touba defal. Li mu ko mën a fay rek mooy engagement yi ñu jëloon pour Touba ci ndox assainissement bi ak ndox mi ñuy naan ak lu jëm ci maanaam éclairage public ak te lu yàqu yi ak jàppale ndaw ñu am liggéey ak financer jigéen ñi.
Loolu dong la mën a defal waa Touba, mën ko defal sëriñ bi, parce que sëriñ bi ku defal population moom nga defal. Malgré que ñu ngi siy góorgóorlu, waaye ñu gën seeg yàq gaaw ba nga xamante ni bu nawet bi ñëwaatee, li Touba doon dund ñu bañ ko dundaat, parce que waa Touba sonn nañ ci réew mi lañ bokk. Maa ngi leen di jaajëfal population bi, di leen wax ni yëf yi moom mi ngi noonu, ñi ngi ci yoon bu baax bi. Nañu jàppale ñi fi nekk, parce que comme jàppale mënut a ñàkk, te ñoom ñi am nañ yéene, am nañ yaakaar, ànd naa ak ñoom pour ñu jéem a defal dëkk bi, parce que man dëkk ba moo ma ñor, mais sama jëmm ñoruma, parce que man kenn mënumaa defal lu ma amul, lu ma Sëriñ Tuubaa defalut. Loolu moo tax ma leen di sant, di leen gërëm, di leen gën a tàll loxo ñu ànd ak gouvernement bi pour que nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko pour jàppale réew mi.
Sa doomu ndey.
Sama doomu ndey, sama xarit, maa ngi koy nuyu à passage.
Ok, di ko jaajëfal moom Cheikh Abdou Bara Dolly, leader parti Nekkal fi Askan Wi, nekkoon fi ancien député. Alors honorable Sanou, malheureusement séntu woon nañ ko ci jotaay waxtaan bi, waaye ngant mujj na am, di leen ci jéggalu, di leen ci masawu. Ismaïla, ñu ngi lay jaajëfal yow mi ñu nekkal ci xarala gi ak mboolem ñi féetewoo ci coordination bi yëpp, di ci nuyuwaale madame Ndiaye ak kilifa kër gi, rawatina Junior mi nekk ci production bi. L'actualité est en continu sur Sénégal 7. D'ici là, portez-vous bien mbokki, jaa ngeen jëf, wasalaam.